Xam nga campagne bu ñu ci nekkee, kenn ku nekk da ngay fexee def li nga mën. Bon, ma petite sœur jàmbaar la quoi, Anta. Battante la, mu ngi véhiculer ay discours yu am solo, mu ngi def ay messages yu am solo. Man maa ngi koy tàccu, maa ngi koy applaudir. Parce que mu ngi campagne. Xam nga tax ma la mu ngi campagne? Mooy saagawul, violenté wul autorités yi, dépassé wu leen. Parce que nag ñemewu ko, parce que yarewul noonu. Xam nga nag ku nekk niñ la yare, après da ngay noonu ngay génne ci biti. Donc dina campagne wane ni jàmbaar la, battante la, mais ci ay propos am dina ko yamale, dina ko limité. Lan la wax waa Sédhiou? Sédhiou am na ay potentialité. Mun nañ leen def nangam ak nangam ak nangam. Xam nga itam loolu promesse naxaate la nag. Parce que député dong nag, même bu Sédhiou amoo, même bu Sédhiou amee ay potentialité, waaye du député nag mooy génne potentialité yi nag. Pour nag fexe ba waa Sédhiou seen yëf dox. Gouvernement mooy doxal yëfi waa Sédhiou. Ñoom kay majorité ci opposition bi, ay jafe-jafe dong lay indi nag. Waaw, ay jafe-jafe dong lay indi nag. Majorité ci opposition moom ay jafe-jafe dong lay indi. Dëgg Yàlla nag, sama rakk jooju moom bëgg naa lool mu doxal ci wàllu politique. Non, gatsa gatsa du saaga, gatsa gatsa du saaga, bàyyi leen yooyu. Gatsa gatsa mënuñu woon nii, man mënumaa taxaw ni du saaga. Démb ba ma nekkee Sen TV taxaw fii tey, Anta Babacar wax moom du saaga. Bi ko Sonko waxee dama ne woon du saaga, tey du ma taxawaat ni saaga la. Gatsa gatsa du saaga. Déedéet, du saaga. Dama mus a prôné kum man di doon. Gatsa gatsa boo ko déggee ay mag yi ñàkkante la. Nañ dellu nag, nañ laaj professeur Massamba Gueye, ñu dellu ci kaw ga. Loolu mag ñekk daan waxante bu ñu musaan ngubi. Bu ñu musaan ngubi, xalifa nga jëkk maa feesal, daal di teg sa saaku ci sa kaw fas dem ñibbi. Man ma avancé tuuti yem ci ab ñal. Fekk yow nga gub ñax mu xoy, man ma gub ñax mu naat indi ko. Da nga naan waaye sa ñax mi naat mën la déet, comme gat sa gat sa la kay nangu woo maa xaar, man tam duma la woon sama ñal. Yooyu la mag ñi doon wax ci defante gat sa gat sa. Woo nañ ñi ci jàmm, nga ni non, man jàmm neexuma de. Ñu la ah kon boog gat sa gat sa a ci bokk rokki mi rokkaa. Mais comme léegi lu leen neex la ñuy dégg wolof ci nguuru Macky Sall bi ko Ousmane Sonko waxee, ñu jël ko diaboliser ko, ngandal ko, soppi ko saaga. Man dama mos a taxaw ni loolu du saaga ci man li ma xam ci village, ay mag yu sage yar ñu ko doon exprimer ci wàllu defa def defu ñàkkante du saaga. Kon mënuma wax démb du saaga, tey ma ni saaga la. Dagan na ci Ousmane Sonko, dagan na ci Anta Babacar Ngom, doxewu ma noonu. Je suis pas d'accord du tout. Man ba képp ko mën di indi laa wax de. Ah, du ma valider kàddoom ni gatsa gatsa saaga la, parce que nanguwuma ko woon démb, du ma ko nangu tey, parce que fi ñu ma yare ak wala bi ma jàng, gatsa gatsa du saaga. Ma ne il faut ñu dox ci wàllu politique ci façon boo xam bu sérieux lay nekk. Muy kii opposé wu na wax lu man, na digge lu man, bañ a yeew boppam ci kanamu électeur bi.
Wax ba yeew sa bopp.
Mais ki nekk ci pouvoir na def campagne moom itam te respecté ay promesses am, parce que moo nekk ci position def moom li mu wax. Politique du sentiment, c'est-à-dire xalifa politique lay ñaan Yàlla, Yàlla bu ma kenn mën a orienté ci yóbbaale ma ci sa sentiment ba fi ngay xool ma fay xool. Képp koo xam noonu ngay raisonné ci politique moom, jàppal na la wóor ni jàppal ni maa yow tàqale ko nañu yoon. Man du ma xoolee kenn fi ngay xool ci wàllu politique, may apprécier sama bopp benn programme, ma juge ko, gis ni lii mën na méngoo peuple askan bi, askanu Sénégal. Bu ma jàppee itam ni méngoowul ak li Sénégal yi bëgg, comme ni Macky Sall doon doxale, je dis non, opposé wu ak lépp lu ma jaral. Mu ko opposé wu 2000 ba 2012 bu Ablaye Wade, 2012 ba 2024 bu Macky Sall, la ne mënu laa jaaxal. Boo nee gëm naa lëf loolu parce que am na ci ay principe yoo ko teg. Saa boo demee ba gisatoo principe yi, sa yoon ci ma Samba wala ma Demba, quand tu prends tes responsabilités. Donc foog ñu nangu que opposition bi ci seen rôle la ñu nekk, dañuy campagne, dañu bëgg ay député à l'Assemblée nationale. Parce que pouvoir bii fi nekk tey, daaw dafa nekkoon ci opposition, séqoon ko ak waa Sàmm Sa Kàddu gii ci coalition bu tudd Yewwi Askan Wi. Même position boobu dong la waa Sàmm Sa Kàddu taxawee. Projet bi nga xam moom lañ jaayoon Sénégalais muy dynamique boobu, ñun moom la ñu gëm que ni buñ ci gañee Sénégal mun nañ ci tabax Sénégal. Kon ku doon xeex pour jëlee fi Macky Sall, teel na pour nga reculer, Da ngay taxaw pousse projet pour mu avancer, mais jox la benn raison pour nga ne opposition du fi am wala nga dëkkee saaga opposition. Man du ma valider loolu. Da ngay nangu existence opposition, seen réflexion, seeni ay idées, seeni ay campagne bu amul violence. Li ñu mën nga wax ko, li ñu mënul nga wax ko. Bu ñu diggee lu ñu mënoon nga leen di ngeen di ndax askan wi li ngeen diggee, xam nga ni en tant que député mënoo ko. Ñi ne ci nguur gi, bu ñu diggee askan wi, nga toog surveiller, veiller ci. Ah mais bien sûr, bu ñu toogee benn at, 2 at, programme Diomaye Casamance 2024, man bu ma fekkee décembre 2025 dinaa def évaluation ni li ñu waxoon daaw ci dominance yi fan lañ toll ak retour population bi fan la ñu toll. C'est-à-dire Khalifa, bu la kenn jalal sa liberté ak sa liberté de penser, bu la ko dara jaral, bu wax mukk lu dul dëgg. Taxawaay bii waa Sàmm Sa Kàddu taxawee la Yewwi Askan Wi taxawee woon, te tey ñii di gouverner ci Yewwi Askan Wi lañ nekkoon, même dynamique bi la. Donc da ngay taxaw jël projet bi def ko sa outil, mais accepter leen moom. Bu ñu nekk mukk ay égoïste wala nihiliste, parce que daanaa ko wax ci veille élection présidentielle, man leen Macky Sall fii ak nawloo wuñu ko duñ ko mus a gañe. Da nga koy nawloo xam ne am na doole, am na kantan, am na vision te mun na politique. Mais saa booy jàppee ni ngaaka la. Macky Sall man politique moo tax mu Diomaye gañe ko nag, abal ko avion mu dem génn, ak malgré li mu def lépp Sénégal, ñu soog a toppaat ci ginnaaw pour dindi loi amnistie. Macky Sall man politique moo tax journaliste yi waxoon ne teg na deal ak Ousmane Sonko, mun leen da ngeen di fen, waxoo leen dëgg. Amul benn deal, amul benn accord bu dox sama diggante ak Ousmane Sonko.
Weddi leen ñoom ñëpp.
Weddi leen ñoom ñëpp. Loolu xam nga lan la? Man politique am la. Macky Sall ku ni mënta politique doo ko gañee, ku ni mënta politique doo ko gañee. Yu mel noonu il faut nga accepter existence su keneen. Jàng naa fi baytu docteur Ibrahima Faqi 10 000 yoon: law laa wujudul aks lama kaana lil maana maanan, law laa wujudul aks lama kaana lil maana maanan. Bépp parti bu nekk au pouvoir te amoo opposant bu naan la li ngay def du noonu, nekk nga nekk ci pouvoir bi du am benn valeur. Opposition bi existence am mooy valoriser yow sa existence, yow mi nekk ci nguur di doxal, parce que ba la nee mënoo di nga def ni ko mën naa, ba la nee nekkoo ci yoon di nga def ni ko maa ngi ci yoon, wool askan wi mu atte ñu. Askan woowu di falaka falaat nag, yow nekk électeur bi di sànni ji, moom moo naan la ah kay li nga ñu diggoon yaa ngi koy def. Mais opposition du am dëgg. Li Ousmane Sonko waxoon daaw du saaga, ren bu ko Anta Babacar waxee saaga la. Ah déedéet, déedéet. Bu ñu bu ñu doxalee noonu.
Mais nag am na Am na benn signe bu mu def, xaw ma nag lu ñu ko wax ba mu yëg jóg ci kaw otoom ba def benn signe boo xam ne ñu bari peut-être saaga lañ ko jàppee yu defee noonu, yu demee noonu.
Khalifa, bu ñu interpréter dundu nit. Gis nga ni ma bañee ñu interpréter li Ousmane Sonko wax ci affaire armée yi, bañ ñu interpréter image Ousmane Sonko ci ay mensonges, lay bañ ñu interpréter ko geste nit ki aussi ci ay mensonges. Non, il faut ñu bàyyi nihiliste. Bu ñu accepter mukk di nekk ay nihiliste, jamais, au plus grand jamais. Nañu accepter opposant bi def moom li mu sentir, yow soutenir ki la neex. Mais nag man mënuma raisonner comme un militant au Pastef ou un militant au Parti socialiste ou un militant au APR. Man benn programme laa mun a adopter pour soutenir ko, mais pas mu yóbbu ma ci moom boo xamante ni bi du ma nangul ki nekk ci campagne mu def li ko campagne may. Ah mais bien sûr, ki ne ci campagne dafay def li ko campagne may. Non, Anta Babacar Ngom doxewul foofu. Am na lu duñu ko pardonné. Du ko def, ñu mënu ko sax xalaatu ko. Kon bu ñu ko ci collé pour chercher loo xam ne xëy na dafay nekk ay mensonges ci ñun ñu koy créer. Non, mënoo définir nit ki ci ban geste bu nekk saaga, ban geste. Daa est-ce que dafa dégg, dañu dégg mu génn ci làmmiñam saaga? Loolu baaxul, ça ne se fait pas. Il faut ñu respecter leen ñoom et forcer leen wala ñu demander leen ñoom itam ñu respecter ñu, parce que nag Sénégal du Sénégal lu kenn, Sénégal du ñëpp la.